Lu ma teg
Saaga ma ko.
Saaga wu ko lépp rek.
Non, yow sax doo wax lu ñaaw. Yow doo wax sax lu ñaaw, yow doo wax lu ñaaw.
Li may wax kii xam na ne li may wax kii dëgg la.
Barke Yàlla.
Waaw, mais
lamb dañ koy neexal. Yéen li bu leen am lamb ju neex, xaaral.
Non, ñun Dañuy am Parce que dem nga bay saboté Mor Kang.
lamb dañ koy neexal. lii ñuy wax ne dafa taxawal lamb.
Mor Kang champion la bu
ñun li ñu def rek, barke Alxuraan karim, ñun li ñu def rek tey ba mën na taxawal combat.
champion bu ñëw la day ñëw.
Mais lan li mu wax ni lan moo ci war a énervé Tapha Tine? Li mu wax lan moo ci gën a?
Tafa moo ma woo, mu ne ma Ibou Laye mu ngi def sortie chaque jour ci live yi di wax di saboté ci man, te man musuma wax ba bëri du bëriwul ak ñoom, bëri non bëriwut ak ñoom si, parce que li ngay wax rek saboté la.
Mais Tapha Tine, est-ce que war na nekk di gérer
Non, c'est day déglu ay live.
Mais est-ce que war na gérer détail yooyu fi mu toll ci làmb?
Tafa seen secteur lay entraîné.
Mais d'accord, mais fi mu toll ci làmb,
Xam nga Tafa bi muy pare Yékini Senior, bi muy pare Yékini Senior, Modou Lo, Franc, Papa Sow ñoo doon ànd ak Yékini Senior, nii lañ ñu daan fekk ñuy toog di contact.
Xam nga la fan la bëgg waxee?
Ci guddi dañuy romb nii ñu jàll départ rombaan ñu.
Maanaam Tapha Tine par rapport ak niveau fu mu toll, waru lu mu dégg si ay live ñu tontu tamit.
Ba léegi seen secteur la ñuy entraîné.
Lamine, soose bi dafa juum, dama lay wax.
Juumu ma de.
Da nga juum, soose.
Wallahi suñ digganteeg yéen, suñ digganteeg yéen dépassé na lamb fi mu ne ci suñ
lii lamb la si
Ibulaay, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek.
Suñ digganteeg yéen dépassé na lamb fi.
May ma tuuti rek, may ma tuuti. Gis nga soose.
Xam naa nag jàpp leen loolu.
Li ngay bëgg encadré Tapha Tine
Yéen a ko may
Dépassé na lamb de.
Tapha Tine dafa bëgg gérer tamit carrière am.
Man duma la Ibrahima, xam naa ne
Déglu ma tuuti rek, soose. Gis nga Tapha Tine am na foofu niveau fu mu toll si làmb, bokk na si cercle restreint des VIP. Waru lu mu dégg si live wala lu mu lire si journaux wala boog lu ñu ko waxal mu gën tontu.
Njëkk koo
Modou dañ koy waxal, Eumeu dañ koy waxal, Gris Bordeaux ak Tapha, nu mu tudd sa Eumeu Sène, ñu ñoom la leen di waxal. Mais munul, non, mais munul lu mu dégg rek si ay live mu ñëw di boole loolu.
Amuñ jot wax, Fu muy boole Tapha kan lay boole?
Non, maanaam yow Yow xam nga wax nga ko léegi.
Tapha man lay waxtaanal. Waaw.
Kon ça veut dire mu ne ko jàppee comme boole, ndax yaa ngi koy rapporté la Tapha wax, te loolu mën na ko gérer carrière am. Parce que Tapha aussi, c'est pas n'importe qui, c'est un VIP.
Non, déet, Baax na.
Il doit pouvoir gérer sa carrière, moom mu toog su ruqam. Fii ku fi nekk nan lay wax, rawatina nag koo xam ne yaa ngi si kaw. Donc lii nii au contraire da koy gën a Non, da koy gën a suufee quoi.
Vraiment.
Non, ci li nga foog.
Jaru ko. Non, jaru ko.
Tapha mënatul suufee ci làmb.
C'est un VIP. Xam nga am nga dégg fi ay VIP yu bëri yoo xam ne ni ngi wax, ni ngi wax.
Ah yow xam nga yow Serigne da ngay saboté.
Waa Ndiol.
Yaa ngi dégg Eumeu Sène ni ngi wax si moom. Xam nga Balla Gaye wax si moom
Yow da ngay saboté quoi. Yow ba Tapha di xëccoo roi des arènes mënoo cee jot.
Soose.
Da koo xëccoo ñàkk ko, ngeen xëccoo ko ñàkk ko.
Boobu Balla Gaye ko may sens.
D'accord.
Waaw.
Balla Gaye nu mu ko may sens?
Dafa daan ñëpp, ñëw jël Tapha Tine.
Tapha daan luur yëpp.
Parce que boobu xam nga lan la?
Dajeeg dóor ko ñu
Boobu fekkee naa ko. Xam nga lan la? Boobu Tapha Tine dafa taxaw benn sortie bu gars yi defoon, xamatuma ba xaw ma sport de chez nous la, xaw ma. Gars yi taxaw, ñu ne Balla, Balla kii moo ko doon def. Boobu c'était RTS.
Yow Balla nga ne Balla, Balla mënoo cee jàmm.
Mu ne Balla Balla moom la ñu invité, mu ne Balla maa ko mën, Balla man maa daan.
Ñun
Ba Balla dama fekkee dama toog seetaan Balla daan ko mbapat moom.
Balla da laa dóor nga daanu.
Mais man fayu naa.
Foofu
Balla nga doon mu daan.
Yow Balla laa dóor sangu woo.
Ko
Yow Balla bu la dóoree fayu wala nga sangu seen loxo.
fayu.
Naan ko Balla.
Daa sàngu.
Yow Tapha ñàkk na ñàkk fay Balla. Xam ngeen yéen Lamine, bu fekkee mënta am respect.
Waaye image bi ngi Man image bi ko Balla jàppee.
Non, mais foog ngeen déglu.
Balla la doon wax de.
Ah non.
Non, ba ñu ma respect.
Waaw, soo sànq yaa jékku woon nag.
Non, damay respect. Bu ñu waxee
Non, yaa jékku woon sànq.
Dama yaakaar ne moo tax.
Sot soose. Sama goro la, sama goro la, sama goro la.
Non, soose kenn du ko mën a sot kii.
Xam nga Serigne musul wax wax bu ñaaw.
Sànq ba léegi maa ngi nangu, mais Socé, xam nga fa laa ak yow.
Musul wax wax bu ñaaw.
Sànq Ndeye Coumba da laa dëgg. Socé, sànq maa ngi lay défendre, mais sànq li la Ndeye Coumba wax, c'est très important. Mooy Tapha Tine fi mu toll ci làmb.
Waaw.
Warul di basé ci ay communication.
Vraiment.
Parce que làmb, mbër bi yow focusal ci sa carrière, say entraînement, bàyyi ñi war a wax ñuy wax.
Vraiment.
Parce que waxkat yi ne ci làmb moom dañuy wax rek.
Waaw, mën naa la
Non, may ma daaneel. Gis nga Franc mi, gars yi xam nga njool mi, gars yi dañ naan njool bi dafa contre waa Parcelle. Franc bi mu njëkkee taxaw ni Eumeu Sène doo champion d'Afrique, góor gu ma mën a daan yeewu Pikine, man bokk naa ci njëkk ko défendre. Ni nag Franc amul pour neexal Eumeu Sène pour bëreeg moom, làmb du diine.
Ko dolli waatal beneen vidéo.
Bilaay.
Franc amul benn yoon bu mu génne cadre sport dugg ci vie privée Eumeu Sène. Il faut gars yi nekk sportif. Franc communication boobu moo ko jox làmb yi mu am tey. Comprendre nga? Moo tax soose mii ñoom Tapha Tine fan lañ war a focus. Modou Lo instant yi ba bu leen jëlul, yaa ngi naan ay Modou bu mu ko ñaan, bu leen taxaw di ko ñaan, mais bu mu dégg lu ko neex.
Njool mi dog.
Plateau bi ngeen def ni làmb ji ni amee coow, bu ngeen teggiwul tànk làmb ji day taxaw, ndax làmb coow la avant, pendant, après.
Non, problème xam nga li wax moom.
Ñu li ñu def nii moo
Tapha amul ay waxkat. Xam nga Tapha amul ay waxkat.
Non, fii mu ko teg bu ko bàyyiwul di ngeen jël.
Xam nga Tapha amul ay waxkat. Non Serigne, may ma tuuti maagale. Xam nga Tapha amul ay waxkat. Man c'est la première fois ñu ma toog ci plateau di wax.
Mais wax ji
Ñi ma ci mere ak a bari.
Garaaw.
Non, man wallahi nasim laa jël kii, même lamb bu ñëwee, bu ñuy jël gars yi damay daw. Mais da ngay dem ba tollu mama bopp, da ngay fippu génn.
Waaw.
Ñoom liñ bëgg, Tapha taxaw daa public nañ ma jox Modou suur bu ko Tapha defee ma ba ko.
Non, di nga ko bàyyi ko de.
Yaa ngi may dégg.
Yéen doo leen def sortie yi ñii di def nii di wax ci Modou ngeen koy
Man déggoo ma xanaa, xam nga yow yaa ngi dégg sama tur tey nga ma mas a gis.
Waaw.
Yaa ngi dégg sama tur tey nga ma mas a gis.
Waaw.
Du ma ne tey lay dakk.
Ndax jaam rek laa. Mais comme la kii li muy wax démb dem na ba ne Mor Kankang. Mor Kankang suñu rakk la, di suñu rakk ju ñu yéene.
Lu fi indi wax jooju sax?
Non, moom moo ne ana Mor Kankang. Mor Kankang nga fa, mu ngi ci jàmm, moo téew boosu Bawol.
Moom Modou Lo laa bëgg.
Loolu la wax.
Moom Modou Lo, yàlla na ko Modou Lo may sens.
Loolu ëpp coow ci man.
Waaw, moo ëpp coow de.
Moo ëpp coow ci yéen.
Mais man am naa si droit wax ko. La moo si Am naa
Moo ëppee coow ci yéen. Li ngeen di moytu daal xam ngeen
C'est vrai de, Mor Kankang kii Modou Lo moo.
Moytu ngeen di def, da ngeen di moytu rek.
Am naa droit wax
Léegi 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 Yéen nanguwu leen a bëre ak Tapha Tine, nanguwu leen a bëre ak Alioune Seye 2.
Da ngeen di moytu rek.
Tapha Tine Franc wala Tapha Tine
Doxuñu ko de.
Léegi Alioune Seye 2 nag du ngeen ko may.
Tapha Tine Alioune Seye 2 waaye may mutu wax.
Franc dane sama Ñoom ba nëgëni Franc dañoo invité.
Waaw, da nga Waaw, may la, waaw, may la wax.
Mais maa Modou Lo combat la. Il faut ngeen koy waxaale.
Ah, yow wax ko.
Waaw, non, mais loolu koy wax naa ko, nee na maa ak Modou Lo combat.
Bëre woon ngeen de, bëre woon ngeen de.
Barke Serigne Bamba, waaw, loolu revanche bu neex la. Maa ak Modou Lo fii nii ci arène nationale.
Ndeye Kumba.
Non, Modou Lo Alioune Seye 2 sax moo dàq Modou Lo Tapha Tine.
Modou Lo nag
Ndeye Kumba kii daa waay yow.
Ah Non, ñëw leen ci Alioune Ndeye Coumba, nañ ñëw ci Alioune Seye.
Kii daa passé examen, kii daa passé examen. Kii daa am
Ñun àgg nañ bu yàgg.
Ndeye Coumba.
Ndeye Kumba kii daa am BFEM.
Ñoom
Am bac.
Jàll deuxième tour.
Yaa ngi dégg, dem cité. Année blanche nag mooy temps bi mu def cité, léegi dafa def licence. Léegi nag loolu xam nga koy may mbëri ci kaw te joxaguñ benn booy sens, nañ ko jox sens. Dafa war a bëri.
Ban bëri jox booy sens?
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ko jox ñu booy sens.
Kan la?
Ah, yéen ko, yéen ko wax ngeen mer bàyyi.
De mer la.
Mais Ibulaay.
Yow Taba bi muy bëre guy gi du sax guy gi du booy. Bi muy bëre booy ñaar damaa bëre booy ñaar ànd ak nga bëre moom bi.
Non, booy ñaar da nga ko may sens.
Seen combat.
Si booy ñaar excellent sens.
Ah waaw.
Foo mayee booy ñaar sens?
Ci Ci kan la jógee?
Mayee ko sens de. Foo mayee?
Ci Lac de Guiers
La de Guiers da koo daan.
Foo mayee booy ñaar sens?
Man bëgguma wax ci, non, xam nga man du ma bëgg di tudd mbëru jàmbur.
Daanoo sax yaa ngi.
Non, bul ma, non, man du ma bëgg di wax ci mbëru jàmbur parce que nit ku nekk am naa lu ma séq ak ñooñam ba du ma ci bëgg di wax.
Ok, am na solo.
Ah.
Ñu ñëw ci Alioune Seye numéro 2.
Alioune Seye, si sa palmarès gis nañu li nga xam ne moom mooy Modou mi ngi si, maanaam daan na la. Tey jii soo gisee Modou dem bëreeg yow ba egg tey si roi des champions, lan moo ko ko may?
Waaw, non, loolu moom xam nga dañ ci am contentement ak mbégte rek. Liñ naan weexal sa nawle moom du tax nga ñuul. Wax dëgg yàlla, loolu dañ koy rafet lu gëm boppam dong moo ko indi fi mu nekk. Waaw, sérieux ci li mu nekk, xam ne ñi nekk ci làmb ji nii defuñu li mu deful wala amuñu gëm-gëm bu mu amul. Waaw, respecté boppam moo ko indi fi mu nekk. Loolu moom dañ ko ciy ñaanal suñu borom gën ko cee kàttanal rek. Wax dëgg yàlla, gëm boppam daal moo ko indi fi mu nekk moom. Waaw.
Sa situation si làmb ji, yow noo koy dundee, Alioune Seye, par rapport ak parcours bi, 22 combats, 6 défaites kese la ci am? Teewul boobu ba léegi saa yu doxee combat am ne combat bi échec na à la dernière minute.
Waaw, non, sama carrière yenn saa yi ma dem bay bëgg a décourager sax, mais damay xam ne jaam boobu boo gëmee yàlla wóolu ko, amoo droit décourager. Te ma xam ne ñiy nekk ci géewu làmb ji du leen luñ ma ëppalee, du fit bi, du jom bi, du ngàmbaar bi, du garmi bi. Ma xam ne yàgg-yàgg rek, comme xuus naa ba ci baar moom damay xuus, xam nga gën a foncé. Dëgg yàlla, ndaxte mooy li may wax rek, moytu moo fi nekk rek. Mais gars yi bu ñu ma jëloon léegi ma nekk fi ñu nekk wala ma weesu sax fi ñu nekk, ndax bu dee li ñuy def man dàquñu ma ko. Ku ci mën 10 man fekk na man mën naa 50. Mais comme ni ngay wax rek, jafa làmb jafa am ñu am bàjjan, am ñu am bàjj, am ñu leen waxal, am ñu leen di waxal. Mais loolu yëpp dañ koy sante yàlla rek. Xëy na carrière bu yéex ak bu gaa moom day aajow suñu borom, mais lépp lu mbër di def pour avancer, man maa ngi ci. Boo xoolee 22 combats laa bëri, xaw ma 23 combats, boo xoolee 6 défaites laa ci am. Loolu palmarès la. Am na si ñoo xam ne ñu ngi leen di takkal ay rajo fii nii, seen combat yëpp boo ko boolee motu sax 13, si seen défaite moo ëpp seen i kii. Mais kon làmb ji la kenn xamul exact lu muy kii, mais man maa ngi def lu ma war a def, di bay sama waar, lépp lu ma yàlla cërale ma xam ne noonu la demee.
Wax nga léegi nga ne gëm-gëm moom moo la bàyyi si làmb ji, mais am na état yoo xam ne neewal nga na ngay bàyyi làmb, la mu la indiwaat si làmb ji?
Waaw, non, li may indiwaat mooy nit di da ngay am loo xam ne yaa koy moom sa bopp, am loo xam ne nit ñoo koy moom sa bopp. Comme ni kii waxee rek, mënoo jël lépp. Am na si yoo xam ne da ngay say nit lañ yoo xam ne dañuy sori ci yow taq la. Am na si loo xam ne saa looy dugg lu ne da nga leen ci laaj sa xalaat. Bi nga amee yow loo xamante yow loolu nga gëm, dem ba bëgg a décourager ci làmb ji, ndax ñiy bëri war a bëri yow bëriwuñoo ak yow. Am na si ñoo xamante ni ñuy ñëw bëri deux combats sax, gars yi aj ajal leen aj ci kaw. Boobu ba léegi chaque jour laa la wax ni alam du jóg ci sama nopp yi, bàyyi ñu ak seen làmb ñëw toog fii ñu liggéey. Mais nit ki ak yàlla destin bu mu lay jaarale ak nit ki lu mu bëgg tamit. Waaw, man maa bëgg làmb, ndax comme ni ma ko waxee rek, làmb guddal naa ko, bëccëgal naa ko. Xam nga bu doon tarbe mënuñ ko waxee, bu doon tarixe ma ne tarbiyoo naa ko côté bu ne. Kon du ma sonn ba heure bii nii di bàyyi gaay yi làmb ji, day yomb trop, ndax xam naa ne am naa ci wàll, te bu gaay yi bëreeg man ci kàttu ñaa xam ne am naa ci wàll.
Sa combat ak Eumeu Sène doxoon nañ ko, lan moo taxoon mu yàqu?
Waaw, non, li taxoon mu yàq moom damay jàpp ne si Eumeu Sène la rek. Waaw, ndax moom moo nekkoon ci problème mu prix lañ nekkoon. Ndax bu fekkoon nangu na Makan, maa ngi koy nuyu au passage, moom bëggoon na combat bi 1er janvier bi nii, su d'accordoon ñoo waroon a bëri.
1er janvier 2025.
Waaw, 1er janvier bi ñu génn nii, su d'accordoon ñoo waroon bëri. Ba loolu weesoo tamit, Aziz woo na ma fi maintes reprises di bëgg combat bi.
Mais ci Eumeu Sène, waa ci Eumeu Sène la Maa ngi nuyu.
Toujours problème.
Li mu laaj dafa bëree wala?
Waaw, non, xaw ma exact ci lu ñu kii ñoom ñaar. Mais man dañ may woo ne ma combat bi ñu ngi koy dox ci Eumeu Sène la kii problème mu prix ak nangam nangam, man loolu laa ci am quoi.
Bi nga gisee mu dem bëre ki nga am Franc.
Mais Aziz maa ngi koy nuyu ak Baye bu baax a baax a baax.
Mais avant loolu sax, yow, est-ce que yow jubóo woon nga ak promoteur yooyu ci prix?
Non, ñooñu moom aw mooy problème. Eumeu Sène moo déggul ma la xam man li ma dal nii ci làmb doon na ma dal mbapat bi may bëri mbapat. Baye Góor maa ngi koy nuyu au passage. Su ma day dem ba ma doon démarrer sama combat yi, suñu demee di wax yaag diw, ma ne dem leen ba wax ba d'accord ak moom ba pare, man aw ma problème. Man fu mu nii nii ma ci man instant boobu, ci moment boobu laa toll nii. Képp koo xamante ni ñuy bëgg kii tey Tapha Tine nii su d'accord bu ñu wooroon dem ba tax Tapha Tine, man ñeme naa jël sama kase dolli ko.
Voilà.
Modou Lo mi tey suñu demoon ba kii tey, man jaral na ma ñu xaajaat sama kase dolli ko.
Lan moo tax defoo loolu ci Eumeu Sène?
Non, si bu instant boobu noonu ñu ngi doon xaar rek moom mu nangu, man du doon woon yàggee ci man.
Ok, bi nga gisee mu dem jëli Franc, da nga gëm ni ko daf la teggi?
Non, waaw, daf ma teggi, daf ma teggi, mais tamit làmb la ak noonu la baaxoo, ku nekk sa intérêt. Xëy na intérêt am foofu la nekk, xëy na waaw foofu la gis boppam, mu dem jëli foofu. Mais làmb comme ni ma ko waxee woon rek, su ma bëriwul ak moom damay continuer di bëri, te boobu ba léegi maa ngi bëri, bëriwuma ak moom. Làmb moom noonu la baaxoo, day ku nekk sa intérêt ngay xool. Xëy na bëreeg Franc moom mooy intérêt, mu dem fa, loolu garaawul.
Yéen ngi waajal benn combat le 4 avril. Ci wàccaay bi gis nañu yow ak Lac ngeen am connexion bu doy waar.
Waaw, non, kooku moom sama seex la, kooku moom sama deret la. Ñu combat bi ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj comme ni mu waree, comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi wala bu ko raw sax, ndax combat boo xam ne combat bu am solo la ci carrière am. Tey combat bi amul droit di xam am beneen kii bu mu am lu dul victoire.
Avec la manière.
Rek, avec manière tamit, waaw, avec manière. Waaw, kon ñu ngi ko ci ñaanal suñu borom kàttanal ko, dooleel ko, may ko ndam lu sedd guy, ndax combat boo xam ne combat bu mu fonk la, combat bu Géejawaay fonk la, rawatina waa écurie Waalo, ñu ngi koy waajee comme pas possible.
Daan Ada Fass avec la manière.
Est-ce que
Non, loolu kay far force mooy am, loolu kay amul ay dem gauche ak droite. Ci kàttanu Yàlla, waaw, ñoo koy attaqué, ñooy gagné, ñooy yóbbu ndam li ci kàttanu
Woo nañ ko fi laaj ko, mu ne moom gëmul li nga xam ni moom mooy def.